Waa léegi nag Fem, dama lay bàyyi nga xuus ci thème bi rek ci deuxième partie émission bi.
Waaw, deuxième partie bi nag man damay sawar di ci wax parce que dafa nekk loo xamante ni sama ressenti la. Sama ressenti mooy comme tata ni nga ko waxee tout à l'heure, damay gis nit dafay maye doomam mu dem sëyi, xale bi dafay ñëw di wax ni am na lu ko metti, du ñu dem xool, dañ lay topp dina la muñal. C'est le fameux mot muñal. Est-ce que muñal bi nekkul di tata di gaañ ay xale ci seen biir néegu sëy? Dañ lay bàyyi da nga wax ñu ci tuuti.
Waaw Fem, loolu ba tey ñun gis nañ ko fi, ndaxte muñ tam buñ koy wax dafa nekk lu metti, lu neex kenn du la wax muñal, ndokkale lañ lay wax, félicitation. Mais boo déggee muñal, bu ñuy muur seet muy sëyi, dañ koy yedd, di koy yeb, di koy yeb, di koy yeb, naan ka sa maam diw, sa bàjjen diw, sa nii nii nii, ñu di ko woyal ay maamam lañ daj ci sëy. Bu ko defee nag ñu yebe ko loolu, muur ko sëru njoor, yóbbu ko dugal ko néegu jëkkëram. Loolu mooy indi rek muñal boobule. Waaye nag am na foo xamante ne nii léegi mënatuñ fa yem, ñu ngi ci 21e siècle. 21e siècle doo dem ba ci front bi, fépp foo gisee loo xamul, bàjjenu gox yaa ngi ci dëkk bi, ñu nga Sénégal, ñu ngi fépp fii nag ci Europe, ñu tudde leen assistance sociale ci diaspora bi. Boo gisee loo xamul rek, xoddi ko ca ba nga lakkaleegul, teela la dem fëgg seeni bunt, ñoom daañ la ubbil, jàppale la, yedd la, woo sa borom kër, jéem leen a jubaat le. Su doxul nag, ah fa tabaarakallaahu, ngoyoo ngoy booti doomam rek ni ma la ko waxee.
Kon daal en résumé tata, da nga bëgg a wax ni muñ dafa am limite.
Ah, muñ dafa am limite.
Muñ dafa am àpp.
Dafa am àpp.
Bijou, loolu loo ci sa xalaat?
Feebar yi bari na. Muñ dafa yombatul.
Dafa yombatul. Voilà, muñ ba yore goitre wala muñ ba ñu suul la. Lan moo si sa xalaat?
Loolu dëgg la, comme li may wax rek, ku nekk li ngay dund ci biir sëy yow yaa ko xam. Man tey duma la gis ne la muñal, parce que xam nga doo soo demee ba wax xëj na mënatoo. Parce que néegu sëy dafa xat, dafa xat. Moo tax ma ne nit ku nekk daal su demee ba ne la mënatul rek bàyyi ko, comme li ñuy wax sëy dagan na, tas dagan na, mais muñal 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 boobu ñun muñal boobu moo ñuy lor, parce que da ngay nekk nag di dund sa biir sëy lu métti nag, nga di ko muñaale, di ko muñaale ba jëlee ci ab feebar boo xam ne maara day taali mën na laa yóbbu ci muñal googu noonu. Moo tax ma ne ku nekk li ngay dund yow yaa ko xam, soo demee daal ba gis ne daal mënatoo daal, nañu ñaanalante daal, ku nekk dem ngoyo ngoy daal lu golo xam waa kay waa.
Ok, mais waajur lan moo leen tere di dem di nemmeeku seen doom yi buñ demee sëyi? Lan moo waral loolu? Ñu naan ay yaxam laa la laaj, mais sa doom bu ñëwee ne la man li may dund dafa metti, parce que sëy tamit comme li ñu wax dafa am àpp, dafa am àpp, mais c'est pas, il faut pas être radical quand même, parce que xale bi mi ngi souffrir rek nga ne na sëy bi tas. Mais lan mooy tere ñuy dem xool lan moo manqué at lan la ñu war a yokk, at peut-être waxtaan moo manqué pour la nga xamante ni moom moo ko metti mu bañ ko dalaat. Mais dañ naan rek muñal, fa ñu toog duñu sax déplacé wu, demal nga ñibbi nga muñ, metti na.
Waaw, comme li ñuy wax ñun ñi nekk Europe moom muñ rek a ñu war. Parce que tey dina metti torop, doo gis yaay, doo gis pap, soo yëkkatiwul téléphone woo ko jooy. Day am nag des fois nga yëkkati téléphone woo sa yaay mu naqari, nga yëkkati téléphone woo sa yaay jooy, mais après da nga naan moom mu ngi fee, dama koy gën a yokku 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 yokku, ndax moom mu ngi fi nekk fii rek, moom mu nekk fee rek, de un rek moom mu ngi nekk ci loo xam ne xamul li may dund. Léegi su ma bëggee chaque instant ma yëkkati téléphone ne ko nii la demee wala nii ak nii ak nii, moom day metti daal. Moo tax ma ne ñun entre ñun ñi fi nekk ñun ñoo gën a mën a dimbalante. Comme li may wax, nee naa Sénégal sax sëy fii la gën a daganee sax que Sénégal, ndax waaw fii la gën a méttee que Sénégal, ndax Sénégal di nga dina naqari nga gàddu say bagage dem sa kër yaay toog fa mu yendu fa ba guddi jot nga dëppaat ñibbi. Waaye fii fan ngay jublu? Doo jublu fenn. Soo nee ah xaaral ma dem kër diw, ah kër diw boobu su ma fa demee est-ce que dinaa fa mën a xej ak samay njaboot? Garaawul, naa toog rek muñ. Ñun fii lool ñun loolu la ñuy kii fii nii, loolu la ñuy dund fii nii. Moo tax tout le temps dama naan sëy fii la gën a méttee ci diaspora bi que Sénégal daal waaw.
D'accord, benn sëy moom yombul.
Benn sëy yombul.
Benn sëy yombul.
Waa Fem, léegi nag dañuy dem ci suñu troisième partie émission. Ku wax jigéen wax fem, ku wax jigéen wax jaljali, ku wax jigéen wax cuuraay. Donc dama lay bàyyi nga dalal benn ndaanaan boo xamante ni que dafa mën, dafa xam tamit feemu jigéen. Alors dama lay bàyyi nga dalal ndaanaan bi.
Secret de femme, waaw, comme ni ko tata waxee, dañuy dem rek ci suñu rubrique secret de femme. Man nag sama wax du si bëri parce que dañu am koo xamante ni dina tungu ne du teew ñuy nataal, n'est-ce pas? Tata Kumba Aram Mbay moo ñëw nag sargal ñu bëgg.
Kaay toog nii sama wet, li muy xeeñ sax dafa neex, voilà.
Góorgóorlu leen noo te ñuy sargaloo jigéen daa bari jom lool te bari ngor lool. Jigéen ñee sas nanu leen noo néegu sëy dafa metti waaye góor ñi yërëm leen. Xam naa ne daal bëgg dafa metti, ku jekku dangay baal. Jigéen ñi jàmbaar la ñu, muñ ngeen ba dee. Sunu góor ñee na ngeen yërëm jigéen noo te di nu baal. Xet gu neex daal la nu leen di gàttandoo, dee leen nu baal. Cuuraay laa ngi nii, dee leen nu baaloo, moom lañ leen di gàttandoo. Bin bin yaa ngi nii, secret jigéen ñaa ngi nii, dee leen nu baal. Ay sunu waajur yi danoo sëyloo ba dee, danoo sëyloo ba dee, danoo muñloo ba dee. Xam naa ne daal ni ween sa noonu la sunu xel yi tolloo nekkoon dunu ñëw, dunu ñëw daal. Suñu matoon kenn dunu mu dinu yóbbu ñuy dem di sëy. Néegu sëy daal dafa metti lool ndax fa ngay dee. Yàlla na yeexoo sunu maam yi li ñu donn ci moom, moom la ñuy jëfee.
Macha allah, macha allah. Tata, dalal ak jàmm, dalal ak jàmm, macha allah. Waa léegi ñu dem si astuce de femme rek.
Waaw.
Voilà, léegi astuce de femme bi nag.
Waaw.
Mi ngi nii. Tata, dag ñuy wan rek.
Waaw.
Wax ñu nu muy demee.
Ay yëf yi daal mi ngi nii rek, ñoo ko gisandoo, xam ngeen. Bu leen ma dugal, yéen a gën a xam. Sama xalifa yéen a ngi nii, yaa ma gën a xam. Yu baax yaa ngi nii, bin bin yaa ngi ñuy gàttandoo suñuy càmmeñ. Ah, lii daw na yaram. Ay waay, dee leen nu baal, lii daw na yaram. Ah, xëy rek.
Est-ce que suñu miss bi xam na lii?
Ah, bañ ko bañ a xam. Xamoo lii?
Waaw, suñu miss.
Mi sa yaay a ngi nii yow tam. Loo jàngoon ci ñun? Sangu ba set, lal dara bu weex taal, sol lu rafet, taal cuuraay, pompe douche yeeg lépp mu xeeñ. Nga suur sa yére ba mu saf sàpp ak cuuraay. Sa alaaj ñëw rek nga daw ba ca buntu kër ga daal di koy dogale. Akolaat ko ne ko bismillah, bu duggee di miir du xam sax fan lay toog. Ana li lañ la jàngaloon? Lii nag moom duma ci wax ndax damaa jëm mag. Dama koy bàyyi ak ñoom xadiloo xale yu baax yi.
Joxal tata.
Kumbis.
Te joxal suñu rappeur bi tamit, parce que moom tamit xam naa ne am na ay secret.
Mi ngi noonu.
Après mu wax ñu si, voilà.
Man daal naa ko fly.
Waxal tata. C'est astuce de femme yi, voilà.
Yéen ñi yéen a garaaw.
Lii de moom wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaahu, lii moom cosaan la, démb la du tey. Waaye nag dañ ko gën a moderniser ndax bu njëkk per yi dañ daan nekk ñu weex, ñuul ak chocolat ak rouge.
Ak chocolat ak rouge.
Mu nekk per yu dijj waaye nekk Baay Faal, ñu di ko takk bu seet di sëy ñu takkal ka, bu moom it bu fa juree doom bu xarafee mu takkal ka ñu ne peru ndey mooy gàllaaju doom.
Baay Faal mooy gàllaaju doom.
Waaw, ñu di ko bànneexoo di ci muslu it.
Dëgg la,
Waaw, ndax jeeg moom dafa nekk loo xamante ne nii la may wax ba tey suñuy valeur dafa bokk ci boo rombee ñu xàmmee góor ak jigéen.
dëgg la.
Jigéen fu mu romb rek lu mu sori sori war na am lu mu saf jigéen. Mooy xeeñ lu neex. Waaw, yaramam xejam buy dox muy yëngatu. Fa tabaarakallaahu moo tax lii nii ñu sàkk ka. Waaw, lii moom tabaarakallaa.
Waxal biisu, waxal yii ko nga wax.
Ma ne la waxal rek nag. Xoolal. May ñu si cuuraay yi.
Ah yi
Rappeur bi rek.
ma ne ko yii moom macha allah, comme li ñuy wax léegi sax dañ ko xaw a moderniser di jënd ay chaîne ak ñoomin seen, waaye lii kon li ñuy wax lii mooy cosaan, li démb la. Waaw, ah
Biisu waxal rek.
nii daal.
Ëpp na fii li fi nekk doy na waar.
Ëpp na, ëpp na.
Man daal mënuma juger, doy na waar.
Paasa rappeur bi, paasa suñu rappeur bi.
Et mais foog nga wax ci lii boo demee taalkatu cuuraay bu rëy la.
Suñu rappeur bi wax ñu si. Voilà. Waaw. Alors, est-ce que rappeur bi xam nañ lii?
Oui ma man daal leen lii daal xam nga lan laa ci xam. Takk rek sa ndigg xajam. Taal sa cuuraay rek mu xeeñ neex. Waaw, sa laaji ñëw rek xoolal rek nga yëngal moom très bien, loolu laa ci xam.
Léegi de xam baax na de.
En tout cas, macha allah, macha allah. Waaw, parce que jigéen dafa war a xajam comme ni nga ko waxee, tata.
Daa war a saf jigéen.
Dafa war a saf jigéen.
Li tax jigéen dafa war a xajam, dañ ne góor ne jigéen. Jigéen bu daagoo romb rek, war nañoo xam ne xel jeeg rob piil romb na.
Mais est-ce que jigéen ñi ci diaspora bi am nañ temps pour defar yu baax yi? Parce que seen jëkkër dafay xëy 6 heures du matin, ñu xëy 6 heures 30.
Waaw.
Seen jëkkër wàcc 18 heures, ñu wàcc 19 heures. Est-ce que après ku xëy nekk ci coono, est-ce que am nga temps pour def yi?
Am na ñoo xam ni am nañ temps bu baax. Même bu ñuy wàccandoog seen jëkkër duggandoo ci kër gi, la tànk seeni ñuy toppatoo seeni jëkkër bala ñu ko jox muy lekk, dañañ dugg ruq defar ba mu baax doog a dem. Suñu maam yi, xam nga ban heure lañ daan yeewu? 5 heures du matin. Su ginaar gi jooyee ñu jóg. Bu ñu waree fóot fóot, bu ñu waree raxas raxas, bu ñu waree soq soq, bu ñu waree mooñ mooñ.
Taxani.
Seen jëkkër day jóge ca tool yi rek ñëw fekk seen añ pare. Jigéen dara waru ko bett. Jigéen dafa war a am fitna ci lépp nag, ci togg, ci liggéey, ci defar sa néeg, ci ranger, ci sangu ba set, Xeeñ lu neex, di toppatoo Alaaji bi muy dégg jàmm.
Xeeñ lu neex.
Ah, jigéen ñi fii am na ci ñuy defar ba mu baax de.
Waaw.
Am na ñuy defar ba mu tëgësa bam laa la.
Paris jëm France, comme niñ koy Paris jëm si kanam. Exactement. Léegi Kumba.
Cuuraay yi rek, léegi nee nañ cuuraay yi dañ leen jox tur. Cuuraay bu ci nekk am na tur.
Jeex.
Bii mooy ban, maman?
Bii de xaw ma nag, bii moom mu ngi nii daal.
Man de bii salañ salañ laa ko tudd.
Salañ salañ.
Nduroog man.
Waa gaa Bëri ay salañ salañ.
Samay feem. Bii daal salañ salañ laa ko tudd.
Mbaa
Bii boo koy taal sax dangaa war di salañ salañ.
Tata.
Bii day moom, wax dëgg Yàlla, tabaarakallaahu, bii day.
Doy na waar.
Doy na waar.
Bii de neex na. Bii day keccax da lañ koy tudde, waaye defe naa ne bii keccax da neex na lool. Bi moom xam nga neex na. Suba na ma jigéen ju dul taal cuuraay, du laal yu baax, du xeeñ lu neex. Ba pare suba na ma jigéen juy teeroo jëkkëram jiin. Boo yeewoo da ngay dem liggéeyi, boo wàccee teg say taybaas, petit taybaas yu ndaw, takk say jaljali, cuuraay sa kër ba mu xeeñ, nga pompe lépp, moquette yaag rideau yaag lépp ay xeeñ lu neex. Waaye tabaarakallaahu, jigéen da ngay def fi jigéen. Journée internationale de la femme la ñu wax, na xale yépp delloo si waat seen xel, delloo si waat seen xel te sëy te jonge. Xam nga tubaab ak anglais ko tudde sexy, mais loolu ci suñ cosaan la bokk. Jonge, ñun dañoo jonge. Jeeg daal moom na niru lawbe rek te saf lawbe. Jeex na.
Waaw, xam naa rek Kumba dañuy tëj plateau bi.
Waaw.
Parce que macha Allah. Ah, boobu, ah, bi moom yow la ñu bàyyi nga wax ñu ban mooy ban.
Rouge Danger.
Rouge danger.
Boobu yow lañ ko jagleel.
Bi moom xanaa Saint-Valentin la xanaa.
Oh Tata, wax na ci rouge danger bi nag la ak lan la ci tubaab wax. Lii rouge danger.
Bi mooy fleur de mon cœur, racine de ma vie. Bi mooy fleur de mon cœur, racine de ma vie.
Racine de ma vie.
Moom cœur sax la ci def ak lumière bi. Bii da ngay taal cuuraay di seetuwaale. Di doy na waar de. Di coppate di ci teg, léeg-léeg nga ne nii xool sa bopp ne waaw man tey nii laa jongama.
Gis nga.
Gisuma woon seetu bi may ñëw. Xaaral di coppate di teg.
Macha Allah, macha Allah.
Jigéen moom nag moom yokku fi.
Yokku fit.
Déggal lool.
Joxal miss bi ba xam.
Kii moom lu xale nelaw nelaw.
Avec ma robe, ouais, va bien.
Kii mooy may loo kii kay moom tabarkalla. Bi cuuraay moom neex na.
Alors pour toi, tu l'appelleras comment?
Ça? Danger de minuit.
Góorgóorlu na, jàmbaar la.
Donc, danger de minuit alors.
Jàmbaar la.
Ok. Bah, en tout cas, ça a été un plaisir pour nous si di leen recevoir. Tata, maa ngi lay remercier bu baax a baax, di la jaajëfal si sa teewaay, parce que mënoon nañ la woo nga ne aw ma jot, dama am lu may def, mais da nga bàyyi li ngay def yëpp ñëw, parce que journée bi tey daf la ko jaral, 8 mars bi daf la ko jaral, surtout tey ñuy def plateau fii si diaspora bi pour wane ne ñi ngi fii, mais terewul tamit suñu xel mi ngi Sénégal.
Mi ngi Sénégal, bàyyi.
Maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax. Bijou Sagna.
Dama lay bàyyi nga wax sa dernier mot. Kontaan nañ ci sa teewaay bu baax a baax a baax.
Waaw, man maa gën a kontaan ci yëg-yëg beeg kii bi ngeen ma jox. Man maa gën a kontaan di remercier ñëpp, di remercier Kumba Aram, Tata Rokhaya, Fem, Kumba ak Sinaay ak Miss Macha Allah.
Fem. Kumba. Sinaay. Jennifer. Suñu Miss bi.
Waaw.
Voilà.
Waaw, di remercier sama jëkkër aussi bi ma bàyyeeg njaboot gi. Xooluma xëy na 6 heures wàcc na ñëw tey njaboot gi lépp rek ngir dooleel ma.
Dëgg la.
Moom mënuma koo fay, dama koy sant di ko gërëm te di ko bàyyi borom bët bu rëy bi.
Di ko gërëm. Macha Allah.
Couleur boobu.
Macha Allah.
Léegi nag dañuy bàyyi suñu rappeuse bi rek.
Suñu rappeuse bi ñaawul bi, rappeuse bi tey de moom safu rappeuse tey moom foo taxaw ne rappeuse safu ko safu rappeuse.
Tey du rappeuse.
Xanaa kay di leen jaajëfee rek. Ma ne ko si xanaa kay di leen jaajëfee rek, di kontaan ci yéen. Wax dëgg fa neex Yàlla, macha Allah. Thème bi rafet na trop, rafet na trop, macha Allah. Di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp, comme ñu ko tata waxee sànq, di gërëm suñu borom kër yi, ndax tamit bu dul woon ñoom tamit du ñu am ndëgër laay tamit. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di jéggalu bu baax itam bu fekkee ne kàddu yi dafa am dafa dëng, ñu xam ne du ci ñun, mooy loolu daal. Maman, maa ngi lay remercier, sa kàddu yi rafet na trop, ça m'a beaucoup touché, wax dëgg fa neex Yàlla. Maman, yow tamit baat bi xaw nga maa rey, mooy cinq ma jël. Xam naa damay bàyyi sax, damay mujj bàyyi rap sax ñëw di woy. Merci beaucoup à vous.
Tàggatoo après ñu tëj, suñu maman mooy tëj plateau bi.
Dégg loolu.
Waaw gaa. On te laisse dire ton dernier mot.
Sur ce plateau. Ça a été un grand honneur pour moi et c'est vraiment avec un grand plaisir moi aussi que je suis venue. Je remercie toutes les intervenantes car à travers vos discours, j'ai pu apprendre sur les femmes, sur nos devoirs envers nos maris, envers nos maisons, envers ce qu'on doit faire. Et donc voilà, en ce jour qui est le jour des femmes, ben, ça me fait un grand plaisir, un grand honneur et je vous remercie encore une fois.
Waa léegi Kumba, dañuy wax ñi ñuy seetaan ni kontaan nañ. Présenter plateau musuma faire plaisir comme tey. Tey sama xol dafa sedd.
Macha Allah.
Parce que nii ñu fi dajale, comme ni ma commencé rek noonu laay tëjee. Dañoo wane ni l'adage bi wax ni ñaari loxo mooy takk sër, ñaari loxo mooy takk jigéen, mooy takk tubéy. Jigéen ñi fi toog tey wane nañ ko. Kontaan nañ trop. Au nom de Feeling Dakar, ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp. Di wax nag journée internationale de la femme suñu bés la.
Ñoo ko moom.
Dañ fiy jógee dem feete ko. Mais nu ñuy def nag, bàyyi suñu tata mu tëj plateau bi.
Waaw, ba mu neex.
Noonu la ñuy def.
Dara du doy.
Waaw, baax na, macha Allah.
Bakk naa la, jiit naa la, ñun jigéen aka ñoo bari jom. Fajar la ñuy xëy daal di wàcc ngoon a ngoon, ñu ngay bañ ngay dem ba di bañ lu ñaawa ñaawoo. Ñun jigéen ku nu teg loxo neel nan bon, ñu ne teggil baax la nu xam. Ay góor ñee yërëm leen ñu, bëgg ñoo sëy, bëgg na noo sëy, nga la yërëm leen ñu, bëgg na noo am ci doom yi baax yee, nga la yërëm leen nu tedd nu naxtaan. Journée de la femme, ñu delloo jigéen njukkal, bàyyi leen door, bàyyi kurfañi ci bët yee, day yàq sunu taar. Ca sunuy maam dañ daan waxtaan ak seeni soxna, bu ñu defee lu warul, buñ tëddee ba xaaja guddi yee la di waxtaan ak yow, di la dey naan la jonga ma moytul lii, nan dellu cosaan, ñu dellu cosaan, nga la yërëm leen noo, danoo bëgg doom yi baax.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, merci beaucoup. Ça a été un plaisir.
Déglu del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.